Salaamaaleykum mbokk internet yi suivre Sen Teranga TV, la télé de l'hospitalité. Mbégte la ñu am saa su ne ñëw jàkkaarloog yéen. Ñu nekk nag ci màggal Touba, ñu nekk ci dëkk bu sell bi muy Touba. Ku xam Touba nag xam dañuy màggal Touba. Ki woote ne nañ ko santalee suñu borom, di ko dalee ci ginaar ba gileem, macha Allah. Ñu ñëw nag tey kër Abdou Nguer. Ku xam Abdou Nguer nag xamee ko chroniqueur, xam ko tamit ci Sen Teranga TV, si suñu télé bu mag bi. Abdou, nuyu naa la, ziyaar naa la ci màggal gi.
Waaw, maa ngi lay fay, di nuyu ñuy seetaan ñëpp, di jaajëfal borom màggal gi, di Sëriñ Tuubaa, di ko sant bu baax a baax nag ci mbégte mi mu ñu defal. Nga xam ne bis la boo xam ne bi mu ci jógee bakkanam mënoon na wadd, mu jóg dem ànd ak ay noonam 7 ans yu teg ba ñibbisi, ñun ñu koy màggal. C'est la première fois nag ma gis koo xam dañ laa jàpp, war laa war a dem pour faati sa bakkan, nga ne màggal la leen ma bis boobu bu ñëwatee. Muy lu yéeme nag, ñu koy sant bu baax a baax Mbàkke, di ko gën a gën a gën a gën a santati, ndax ñun li ñu dund yëpp xéewalam la, ci xéewalam rek ci lañuy dund, ci kaaraangeem ci lañuy dox. Di sant, di ñaanal Sëñ Muntaxa, Yàlla bàyyi ko fa ba ci kanam a kanam a kanam, di ñaanal réew mi jàmm, di ñaan ñu yàgg teewee màggal yu baree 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 bare ñun ñëpp. Di leen nuyuwaat bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay, macha Allah, comme ni nga ko waxee rek, ñaan ñu yàgg koo fekkee ay at yu bëree bëri. Mais Abdou, ñu gis tey Abdou mi ñu daan gis ci plateau bi du Abdou mi. Abdou mi ñu gis, Abdou bu dal la, Abdou bu yaru la, mën nañ ko wax ci yenn kàddu yi. Mais tey Abdou, ñu gis da nga def benn statut boo xamante ne nag bu mag ñu am ci écho ni nag boobu noonu Amadou Ba moo la ko wutal.
Muy yéenam, loolu gaawul, loolu moom gaawul.
Ah, boobu ñu yegg si na ci ñun de bu yàgg.
Yow de yaa ma ko wax, man damaa mus a gis Amadou Ba di xaw ma ko di.
Ah, fan yee nag recevoir na leen yàgg sa doom nday.
Loolu de du dëgg boobu, te yow yaa ko wax.
Da nga mën a wax ni yéen li ne seen ginnaaw kenn financé wu leen, mais Amadou Ba xam nga ni xam nañ li xew seen diggante yàgg sa doom nday.
Man ak Ameth Ndoye, Sëñ Muntaxa nekk suñu ginnaaw, leer na sa nopp. Lu mu ñu digal loolu la ñuy def, lu ñu tere loolu la ñuy bàyyi.
Non, loolu ndigal la, murit day doxee ndigal. Mais Abdou, yow xam nañ ni nag bi ñu gis Abdou nag poche bi demeewul noonu.
Nag bi ci kër gi de sama nijaay bi ko fi yeew, leer na. Bu dee mooy Amadou Ba nag, ah nde aw ma nijaay ju tudd Amadou Ba. Xaw ma nag foo jëlee information bi, xaw ma yaa ko créé, xaw ma danga ko indaale, waaye wax dëgg Yàlla nag bii may nag bi ñuy yeew fii daal, kilifa kër gee koy jënd.
Kon daa yow sa dërëm demu ci.
Xanaa déggoo li ma ndax dafa yamal foofu ma la yamloo rek, wala mu wala borom kër gi nga laaj ko. Ah, kon kay jeex na.
Yenn saa yi nag dañuy xam ba ca, mais ñun liñ xam, xam nañ ni li am la li am ñun xam nañ ko.
C'est-à-dire da maa bëgg a sosal.
Non, du question sosal.
Da ngay dëgg jóge dagge billet Touba ba Dakar, Dakar ba Touba, ñëw di sos. Loolu de xanaa sa xel waru koo xalaat.
Ma murid laa, du ma sos.
Li nga def di ay sos la. Nga ne xam nga li xew, borom nag wi nekk nii, borom kër gi nekk nii, ma toog nii, nga ne xam nga li xew. Yaa boo ci dolli rek sos. Leer na. Xanaa doo dagg paas ba fii nag di sos nag.
Déedéet, mukk. Dama ñëw màggal si, man moom dama ñëw màggal si, ndax murid laa, dëgg Yàlla du ma sos.
Sa màggal ngi bëgg a rax de.
Déedéet, mais buñ jógee foofu Abdou, dañ daal di ñëw ci.